Jaa ngeen jëf mbokk yi ñu taamoo bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Waxtu xibaar yi jot na sënkam di xibaaru ay bés bi dalee nag jàmm ci ponk yi ci gën a fës. Yoonu muytu jàpp amal guddig Laylatul Xadar alxamis 30 fan ci weeru sulet bi ñu dëgmal. Tax nag ñu doon amal ab CRD ci diiwaan bu Njaareem ci njiitul Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma ak ki nga xam ne moo di gouverneur yi Mamadou Moustapha Ndaw daan ci ànd ak ñoom ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Li daañ ko toftal li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi am ci wàllum njàng mi ak njàngale mi ba nguurug Sénégal jëloon ab dogal dàq lu toll ci 5000 ci ay jàngalekat. Loolu le nag mel ne xalifa général des mourides wis na ci ndox mu sedd ndax waxtaan na ak ñaari wàll yi ba kenn ku nekk bàyyi li nga xam ne moom nga jàppoon. Daañ ci teew lu ñu ci àddu ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Direction de l'entrepreneuriat féminin moom doon amal ay bisi formation waaye itam ay bëccëg yoo xam ne da ci doon jagleel ay jumtukaay ñi nga xam ne ay soxna lañ te yëngatu ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam dugal seen loxo ci luñ jëm nañuy soppee meññeef ya. Ñooñu leen sax di ay groupement jot nañ leen a jagleel ci ay koppar toll ci 20 million ci koppar yi CFA yoo xam ne ñu ngi ko jëmale ci ab matériel. Lii reportage yi daañ ci ànd ak yéen ci njaayum ginaar yi ci jamono yu koor gi ni ko nit ñi daw dëgmalee. Ñi nga xam ne ñooy jaaykati ginaar nag jamono ji waxuñu dara, naka noonu tam ñi nga xam ne ñooy jaay vaisselle yi ñoom jàpp nañu ne koor gi daal seen poos da cay fees dell. Mbokk yi, lii bu ñu ko boolee moom moo nar a nekk li gën a fës ci xibaaru ay bis bi. Ab taaxeer lañ leen di ñaan ngir ñu dikk ak yéen ci faram fàcce geeg yaatal gi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, nañu ko waxee woon ci junj gi ci yaatal gi noonu la ñu koy daal di dooree. Yoonu murit jàppa amal guddik Laylatul Xadar alxamis 30 fan ci weeru sulet bi ñu dëgmal. Loolu nag tax ngir jël ay matukaay ba gën a mën a muccal ayib googule guddi, tax ñu amal ab CRD ca diwaan bu Njaareem ci njiitul soxla Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne nii sët la ci soxna Maymunatu Mbacké mi nga xam ne xam nañ ko ci màggal guddi gi. Boobule CRD nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di mboolem chef de service yi nekkee ci région bu Njaareem daje woon nañu fa di yëkkati ay kàddu daal di fësal daal lépp loo xam ne ay matukaay la waaye jumtukaay yu ñu war a dugal ci boobule bis ba taalibe yi defee ko ci anam bu mu gën a mucc ayib. Ñoom ñooñu le daañu ko def. Ki nga xam ne moom di Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma nag ginnaaw ndaje ma yëkkati na ay kàddu dénk ko taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko.
Tànnoon ko ci ndigalul Sëriñ Fall di xalif Sëriñ Touba, tànnoon ko di ci liggéeyal Sëriñ Touba. Kon foog naa ne ñun yoonu murit amuñu benn bis boo xamante ni moo gën a rëy bis boobu. Loolu moo tax ba yitte jëpp joo xam ne moo ci war ci njaboot gi danañ ko def, ànd ko ak mboolem taalibe yi. Dafa am loo xam ne wàllu état la sabab ñu dikk fii di teew li nga xamante ni ñoom itam moo ci seen cër, ñu jox leen ko, wax leen la nga xam ne mooy lañ ci bëgg, la nga xam ne bu ñu ko defee taalibe yi danañu mën a màggal màggal ci ayib lay nekk. Kon di leen soññ ñu xam ne bis bu rëy la gën di bari, ndax mboolem ku di taalibe wala sax mën naa ne mboolem ku di jullit ngay def beneen fudul foofu. Kon loolu rek mooy li nga xam ne moom mooy li leen doon dolli.
Ginnaaw moom Cheikh Abdou Bally moom léegi nga xam ne moom moo di gouverneur bu région bu Njaareem di Mamadou Moustapha Ndaw, moom itam yëkkati na ay kàddu dalal xelu askan wi, waaye itam dalal xelu kilifa yi, di fësal daal lépp loo xam ne nii jëm na ci wàllum kaaraange ndox ak lu jëm ci wàllum courant. Loolu lépp jàpp nañu ne daal daañu ci jël ay matukaay yu am solo ba guddig Laylatul Xadar gi daal kenn du ci nemmeeku lenn loo xam ne ni ay gàllankoor la jóge ci mbooleem service yooyu ñu tudd léegi, waaye itam loo xam ne ni dafa waroon a bàyyeekoo ci nguur gu Sénégal. Moom Mamadou Moustapha Ndaw yooyu le kàddu la yëkkati ginnaaw CRD ba, ñu teewlu ko.
Donc lépp loo xam ne état war na ko def en terme d'attribution wala activité yoo xam ne moom rek, prestation yoo xam ne moom rek moo ko mën a fournir, je pense que li ngeen fi wax jël nañ engagement yi et le moment venu effectivement dañ ko dox ba ni mu ko waree sotee mu sotee ko, satisfaction bi ngeen seetaan am tamit ngeen am ko. Dinañ continuer def suivi bi, dinañ continuer def coordination bi par rapport ak service yëpp. Dinañ def tamit réunion coordination boobu mujj bi si kër foofu si HLM, ba xam ne lépp loo xam ne vraiment soxla la si jotaay bi ñu mun ko matal topp, ndax service yi également engagement yi ñu jëloon remplir nañ ko. Mu di si wàllu santé, di si wàllu hygiène, di wàllu assainissement. Dégg nañ seen i soxla, seen i besoins, et je pense que ay besoins yoo xam ne la, soxla yoo loo xam ne administration yi war na ko mën a def. Si wàllu sécurité tamit, daa naa ne sécurité moom keneen mënu ko def ku dul administration. Lu suñu defal boppam tamit xëy na day yokk rek, mais li war a nekk kaaraange dëgg-dëgg Administration moo ko mën a indi, muy police, di gendarmerie, di service d'hygiène. Ku si nekk xam nga li sa cër si wàll bi, mais également bërëb ba nga ko war a defee. Ñi nekk si kër gu mag gi, police la, xam nañu fa lan lañ si war a def. Ah, ñi nekk HLM tamit, gendarmerie la également, foofu tamit xam nañ lañ fa war a liggéeyee. Et je pense que le moment venu également dinañ ko def. Lu si jafe-jafe tamit, je pense que dinañ ko waxtaanee. Heureusement échangé nañ fi ay téléphones ba xam ne bu jotee dañu mën a communiquer, ba xam ne luy jafe-jafe ñu mën ko dindi balaa ñuy yegg si bés ba.
Ci Mamadou Moustapha Ndaw moomu la sax ci la ñuy daal di desandi, yëkkati na ay kàddu di fësal daal li nga xam ne mooy mbirum mbaam yi nga xam ne dañu koy faral di rey ci anam bu jéggi dayoo, di ko jébbal askan wi ñu koy jëfandikoo. Moom gouverneur yëkkati na ci ay kàddu daal di fësal ne loolu daal askan wi ñoom ñoo ci war a yëkkati seen loxo dugal ko ci bu baax a baax, di xool naka la ñu war a mën a saytoo li ñuy dugal ci seen ay biir. Waaye itam fépp foo xam ne nii gis nañ fa luy nurook ndawal goo xam ne dalul seen xel, ñu bàyyi ko fa. Waaye itam fu ñu gis koo xam ne day def naka sudul noonu, daal di gaaw signalé ko ci way takk der yi ba ñu mën koo teg loxo. Yooyu les kàddu nag Mamadou Moustapha Ndaw mu ngi ko yëkkati ca ginnaaw CRD Laylatul Xadar, ñu teewlu ko.
Am fan yi moom ñëpp di ko dégg, gis ngeen ko sax ci télé bi ba ñu leen di fees ba di leen di tëral. Yaakaar naa ne mbaam moom aada wuñ ko di ko juntoo di li si pour liggéey lañ si xam. Bañ ne ko olof da naan mbaam sëf, donc du pour lekk. Donc vraiment ñi def attention ba kenn dafa dugal lu mel noonu. Nit ñi nag léeg-léeg bu ñu commencé wax yooyu, tukkuleur yeeg sàlleen yeeg jawen yi, ah, commencé am xel ne ah, loolu kat pexe la, yomb na nga am si xaalis léegi. Waaw, mais du pexe nag, ñu xam ko du pexe. Vraiment ñu def ndànk nag si mbir mi. Mais surtout li may wax mooy service yi nañ fexe ba lépp lu ñuy rey rek nañ ko reyee si abattoir ba. Lépp lu ñuy rey ñu jëmale ko si màggal gi, nañ ko defee si abattoir ba. Suñ defee noonu rek ba xam ne kenn dootu rey feneen di ko jëmalee si nit li nit ñi di lekk, su boobaa kenn du fa mën a rey mbaam. Parce que abattoir moom, c'est sûr que bu dul xar di nag di giléem ak lu mel noonu, yaakaar naa ne kenn du ko fa yóbbu, kenn du ko fa yóbbu. Nañ supprimer li ñuy wax, tubaab di wax abattage clandestin. Suñ supprimer abattage clandestin, yaakaar naa ne dinañ fexe ba effectivement kenn du rey mbaam naan da nga koy dundalee ay nit. Te li si des nag moom tamit ñu jàpp rek ku si nekk information boo ko amee nga mun ko yeggale nit ñi lu mu gën a gaawee, parce que kilifa yi tamit wala force de sécurité yi tamit mënuñ nekk fépp, mais population yi tam ñoo leen di dimbale si wàllu renseignement. Soo gisee ku yóbbu ay mbaam wala tër ay mbaam di ko rendi, mu jaaxal la, wax ko gendarmerie bu la gën a jege, police bu la gën a jege, service d'hygiène, élevage, foo si jot effectivement, sous-préfet wala keneen koo si jot wax ko waxee, effectivement dina ko arrêté immédiatement, pour que vraiment ñu mën a fexe ba xam ne benn jéyya duñ ko fi indi loo xam ne dañuy consommer loo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla jaglewu ko nit ñi pour ñu koy lekk.
Bu ñu jógee ci lu aju ci guddi gu sell googule, dañuy àddu jëmale ci wàllum njàng mi ak njàngale mi ci réew bu Sénégal, ci gàllankoor yi nga xam ne nii am na ko jamono ji yëpp, ba jëwriñ ji nga xam ne moo gàlloo lu jëm ci wàllum njàngale mi di Serigne Mbaye Thiam nag fas yéene woon a jël ab dogal daal di dàqandoo lu toll ci 5000 ci ay jàngalekat yoo xam ne nii dañoo demoon ci ab grève. Loole nag tax ba kilifay diine itam yëkkati ci seen kàddu, ku ci mel ne xalif général des mourides Serigne Sidi Makhtar Mbacké jox ndigal Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre mu daje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di syndicat jàngalekat yooyu lee di waa CUSEMS ak waa Grand Cadre, amal ak ñoom waxtaan, ñu daal di bàyyi li nga xam ne moom la ñu jàppoon ni ab grève, daal di jébbale li nga xam ne mooy note yi ñu téye woon. Loolu le nag waa Grand Cadre ak waa CUSEMS nag nangul nañu ko. Ginnaaw ndaje moom am ak syndicat jàngalekat yi nag, moom porte parole yoonu murit yi le kàddu la yëkkati, ñu teewlu ko.
Lu war a am la. Moo tax ñoom ñi jiite syndicaliste yi, ni ko maître Alioune Badara Cissé waxee rek, ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax njëkkoon nañoo ñëw ci man Ndakaaru seet si ma, ànd ak yenn ci ay mbokk, ñu waxtaan, ma diglu leen. Ndax ba ma leen digloo yi, li ma leen wax mooy bala ngaa mën a saafara mbir, faaw nga diglu ñaari wet yëpp ba xam liggéey lijjanti lu mu doon. Ma diglu leen mboolem li aju ci yi dox seen digg nguur gi, ñu wax ma ko lépp, ma dégg ko benn par benn. Yaa ma leen ca war a laaj lépp, ma diglu ko ba noppi, wërbatu ko laaj ñi ko seqal ci wàllu nguur gi, ñoom itam ñu leeral ma. Biñ ma leeralee nag, ci laa xamee ne ñàkk a déggante ak ñàkk waxtaan mooy li indi jafe-jafe bi, waaye buñ bokkee toog waxtaan rek, lépp war naa mën a lijjanti ko. Ndax loolu itam mooy seen njariñ ñoom, mooy njariñul nguur gi, mooy njariñul Ñi nga xam ne ñoo ci jariñu wala ci loolu mooy gone yi toll ci jàng. Ba ma leen digloo itam, la ma leen waxoon leer na, dama ne leen Cheikh Mouhamadul Fadil de mas naa wax président Senghor ne ko ab ànd de yaar rek ko yàq, tege liis mënut ak gàntal liis man. Ma wax leen la ci sama xalaat nag, ne leen lii ma leen wax nag joxuma leen digal, ndax sama xalaat laa leen wax. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa am leçon bu ñu jàngaloon, dafa waxoon ne ku la yaakaaru ku ne sam nawle. May leen te syndicaliste yi xam ne ñëpp ci nekk, am nañ ci ñu bokk ci yoonu murit, am na ci ñu bokk ci yoonu tijaan, am na ci ñu bokk ci yeneen tariixa, am na ci ñu bokk sax ci tariixa, am na ci ñoo xam ne itam bokkuñ ci diine lislaam. Kon kuy wax ak loo xam ne njabootu ñëpp ca, faaw nga sédd loolu. Loolu laa waral itam mënuñ ci woon a sori ca yooyu jamono. Loolu boobaak léegi ëpp na ñaari ay bis. Boobaak léegi itam fu ne wax ak ma fay jóge na sëriñ si dugg ci wàllu njàngale mi, nañ ci wax. Waaye itam yoonu murit itam dafa am ñuy doxe, ndax ñun duñ jiitu suñ kilifa. Laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Li suñ borom wax ci diggante malaayika yi rek, ñun noonu la ñu doxee.
Ginnaaw kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr yooyu, lu mel ne dugalu ko ci nopp tëx, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo di syndicat jàngalekat yooyu, rawatina waa CUSEMS ak grand cadre, ginnaaw ndaje ma bi leen Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr ñaanee ñu bàyyi, ñoom tam yëkkati nañu seeni kàddu di fësal daal taxawaay bi nga xam ne nii kilifa diine ñi ngi koy taxaw bu jiyee naree am ci biir réew bu Sénégal. Ñu jàpp ne daal jamono ji négociation yëpp dañu koy bàyyi ak kilifa diine yi mu dox seen diggante ak état. Li nga xam ne moom moo di kàddu yooyu nag, ki ko yëkkati di Abdoulaye Ndoye, bokk ci cadre CUSEMS yi, ñu teewlu ko.
Yëpp ku ne Serigne Sidi Mokhtar, xalif général des Mourides, tudd nga xalif généraux Sénégal yëpp. Bu nu newee nag sëñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké di porte-parole sëñ bi, nee nañu samay njaboot ngeen, waruma woon xaar sax ngeen ñëw fii, dama leen waroon woo bu yàgg ngeen ñëw. Ñu ne ko gis nañu jéego yi li nga ci dox, taxaw gi nga ci taxaw, wax ji nga ci wax, te lépp pour jàmm réew mi rek. Mu ne li may wax nag du samay kàddu, maa ngi wax ci turu xalif général des Mourides. Sëñ bi daal mu ngi leen di ñaan lépp loo leen jàppoon ngeen bàyyi ko, mooy njariñu réew mi, mooy seen njariñ. Lu ci des nag ñun ñii di seeni kilifa danañ ci taxaw wax ci nguur gi, ndax lépp loo xam ne seqoon ngeen ko ñu mën ci taxaw, ndax jàmm mën a ñëw ci njàng mi. Ñu ne nag ñun mënul ñëw ba ci ëtt gu sell gi, ñëw ba kër sëñ Touba. Ku ne kër sëñ Touba ne Tiwaawoon, ku ne Tiwaawoon ne Njaasaan, ku ne Njaasaan ne Laayeen, ku ne Laayeen ne Ñaseen. Sëriñ bi ñaan ñu ñu am luñ ciy teg. Ñu ne ko sëñ bi lépp loo xam ne ñaan nga ñu ko pour jàmm réew mi, pour jàmm école bi, may nañ la ko. Ñu ngi lay wax ni danañu wax sunuy militante militant, sympathisante sympathisant, ñëpp ñoo xam ne taxawoon nañu di yëngu ndax école bi baax, ndax njàng mi baax. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal yàlla. Not yi ñu jàppoon nañ ko jox administration, nañu bokk ci conseil classe. Suñuy kilifa ñooñu ko ñaan, suñuy waajur ñooñu ko ñaan, may nañ leen ko.
Médiateur de la République di ki taxal diggante askan wi ak ki nga xam ne moom moo di nguuru ko Sénégal di Alioune Badara Cissé, moom moomu le àndoon na ca ndaje ma. Lu bëree bëri sax ñu ngay fësal ne moom Alioune Badara Cissé moom moo ko dox ci diggante syndicat jàngalekat yi ak Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr. Moom tam yëkkati na ay kàddu daal di fësal jafe-jafe lan moo ko waral ak naka la ñuy def ba boo lëggee yi la jafe-jafe kenn du ko nemmeeku ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, ñu daal di koy régler benn yoon. Moom Alioune Badara Cissé nag yëkkati na ay kàddu ca ndaje ma, ñu teewlu ko.
Kàddu sëriñ bi ak bëgg-bëggam ak mbébétam ak yéeneem ci réew mi, mu waxtaan ak syndicat yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk njàngale mu diggu doomu bi ak bi ko sut, muy le grand cadre ak le CUSEMS. Sëriñ bi dalal leen, massawu leen coono, xamal leen ni seen gise du guléet tey. Am na ay jéego yu mu ci dox, am na ay jéego yu muy wéy di ko ci dox pour jàmm sax ci njàng mi ak njàngale mi. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk syndicat yi rafetlu nañu jéego yi nga xam ni sëriñ bi def na ko, te du tey, ci ñoom lu ñu xam ak ci ñoom lu ñu xamul. Réew mi kat ñun ñoo ko bokk, te njàngale mi am ngeen ci rôle boo xam ni kenn mënu leen ci wuutu, ndax yéen njàngale mi rek ngeen am, waaye njàngale mi itam yéen dong la am. Réewum Sénégal nag dafa am nu mu baaxoo, mooy fii ci Touba lépp loo xam ne war nañ ko mën a dox duñ ci xaar kenn. Kàddub sëriñ bi nag laa yor. Kàddub sëriñ bi mooy ñaan leen ngeen dakkal grève bi, la ca des ngeen bàyyi leen ko ñoom ñi nga xam ne ñooy ndawu sëriñ bi, ñu wéy di ko dox seen diggante nguur gi. Ci la ci ëpp laataa lii di xew, nguur gi daanaka tàmbali na di ko nangu.
Waa direction de l'entrepreneuriat féminin ñoom nag doon dikkoon ci dëkk bu sell bi di Touba ci biir ay bés gi, doon andi nag seen dimbal waaye jàppandal ci ñenn ci ay groupement yoo xam ne ni dañuy yëngatu ci lu jëm ci nañ la ñuy soppee meññeef yi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Lu le nag ginnaaw ay ñaari bis yoo xam ne dañu to doon amal ay tàggat ak soxna yooyu lee, ginnaaw ba ci lañ daal leen di jox sërite boo xam ne toll na ci 25 million ci koppari CFA, waaye lépp nag dañu ko soppi ay matériels yoo nga xam ne ni daañ ci mën a jëfandikoo ba li nga xam ne moom la ñuy soppee ni ay meññeef, anam ba ñu koy defaree mu gën a mën a sell, waaye itam ñu gën a mën koo génnee fi nga xam ne moom moo di ca bitim réew, mën koo faa jaay. Ki nga xam ne nag moom moo ci yëkkati ay kàddu jiite woon ndaje ma di Soxna Fatou Mbacké, directrice des organisations féminines et de l'entrepreneuriat féminin. Ginnaaw ndaje ma yile kàddu dañu ci dénk, ñu teewlu ko.
Ba ñëw ci Touba, dëkk bu tedd bi, dëkku teraanga, dëkku lislaam, ñëwoon fi tey doon indi ay jumtukaay ci jigéen ñi, ndax dañ leen a formé woon daaw, jàppale, gis ne dem seetu fi ñuy liggéeyee, saytu seen liggéey, càmbar ko, gis ni ñuy liggéeyee, ñu jooytuñu seen i jafe-jafe, jooytuñu seen i njàmbat, te ñu xam ne li ñuy liggéey day dem ci biir, lu ñuy lekk la, ñu war koo sellal, war koo liggéey ci anam yu rafet. Ñoom ñu ñaan ñu jàppale leen, ndax biñ leen formé ba jox leen seen i diplôme, dañ nañu amuñu doole bu ñu liggéeyee. Koppari matériel bi toll na ci 25 million, ñu jëmale ko ci femmes yi nga xam ne ñooy liggéey yëngatu ci maanaam dugub jeeg gerte bi. Am na nag yeneen secteur yoo xam ne yi yeneen budget nga ci, waaye projet bi moom li ko tax a jóg mooy ñiy yëngu ci dugub ji, ñebbe ji, mboq mi ak gerte gi, waaye yeneen secteur, yeneen projet ñu ngi ko ciy dawal. Tey jii def nañ ñetti groupement. Groupement bu ci nekk am nga bi ci gën a ndaw 80 nit la yor. Am na groupement waa Kër Sëñ Fallou, am na groupement Dëggu Liggéey, am na groupement Soppay Rasulullah. Ñu ngi ñooy sañcaan yi, ñoom itam dem nañ seeti leen, fekk leen ñuy liggéey waaye ci anam yu doy waar. Biñ ñu kiyee daal ñu ne ñii ñu jar a jàppale leen, dëggu nañ ci li ñuy def, waaye seeni moyen ak contrainte yi ñu am, jafe-jafe yi moo bari woon, moo tax ñu tànn leen. Dañu leen a tànn ci ay critères.
Na gën a yombal njaay mi, te lii mu def it dana tax ñu gën a mën a am ay client, ndax li suñu liggéey bi lii dana tax ñu gën koo xam, ku ko xamul woon xam ko, Ku ko dégg jottali ko sa moroom, ndax lii lu rëy la ci ñun.
Ginnaaw loolu, ci wàllum njaboot gi ci la ñuy dese ba nëgëni, waaye itam ci wàllum koom mi, jamonoy koor ñu bëri ci askan wi di daal di taamu di jël li nga xam ne moom moo di ay ginaar di ko xéewloo jamonoy dog. Loolu le nag tax ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykati ginaar yi jamono ji dañoo jàpp ne seeni poos dafa fees dell ak xaalis. Ñenn itam jàpp ne buñ ko naree jàppee noonu daal fili ak korite, jàpp nañ ne marché ginaar bi daal dina xaw a yaraax lool, mën nañoo jàpp ne ginaar dina xaw a manqué. Bu ñooñu jàppee loolu, ñenn jaaykatam di fësal ne jamono ji ñu dugal seen loxo ci wàllum yarum ginaar ci réew bu Sénégal bëri na lool, kon mën xel mën naa dalandeegum fili ak korite. Waaye lu ci mënti am daal, jamono ji ñoom ñi ngi sant Yàlla bu baax. Reportage. Weeru koor di weeru ngëneel, weeru barkeel, weeru jaamu Yàlla, waaye weer woo xam ne itam ñi sant Jóob dañ ciy faral di topp seen bakkan. File ci marché Ocass ci dëkk bu sell bi di Touba, fi ñuy woowee pàkku ginaar, jamono ji jaaykat yi mënatuñoo am lu doy ci ginaar.
Mais jamonoy koor moom moo tane budul koor quoi, parce que koor moo fi tane quoi fii ci Touba. Ah, koor, màggal quoi, ñaari bis yooyu rek la quoi.
Poulet de chair, pondeuse, lépp jaaykat yi di fësal ne jëndkat yi dañu koy jënd. Prix bi dooree ci 2300 jàpp 2500 ba ci 3000.
Seer moom ça dépend, am na yu jar 2500, 2750, 3000 fi mu ne am na quoi. Bu dee beneen bi pondeuse, am na buy jar fi ne 2000, ay 1900 quoi, mooy prix fi mu ne.
Jamono ji jaaykat yi ginaar yi kenn ku nekk di frotté say loxo ngir xam ne seen période taxaw na.
Non, li tax ñu préféré ginaar yi moo gën a yomb, parce que benn ginaar boo xam ne day mat ay 1 kilo 700, 1 kilo 800, ñu jaay la ko 2500, yemul ak kilo yàpp 2500 quoi. Xam naa loolu tax nit ñi xaw ko bëgg quoi, moo tax.
Suqikat yi ñoom di fësal ne liggéey bi suba si lay gën a am doole.
Dina dox torop, waaye nag ñiy suqi dañoo ëpp ñuy jënd ginaar. Dina dox moom torop, wante nag ñiy suqi dañoo ëpp ñuy jënd ginaar.
Ñoo yem rek, gis nga nii rek ni muy demee, dañuy dem ak ñëw. Boo amee dem suqi, demaat ñëwaat, yenn saa yi di nga wër lu yàgg. Man ci suba ba léegi ñetti ginaar laa fi suqi, 300 francs.
Weeru koor di weeru xiif, ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy demkati marché yi dañuy sàmmonte ak bu baax a baax a baax ngir waajal li nga xam ne ni moom la askan wi war a def ci seen ay biir bu ñëpp wàccee seeni liggéey. Njóobeen yi ñoom di ci faral di bëgg a rattraper lépp loo xam ne rëccoon na leen ci ay lekk ci suba ba ci ngoon gi. Geneen wàll ga, ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykat yi vaisselle itam jamono ji bëgguñu benn yoonu koor gi daal di jeex, ndax lu bëree bëri ci soxna yi jamonoy koor dañuy daal di soppi seen ab waañ, daal xool bagage na mu gën a rafete, ñu daal di ci taaj ay ndogu. Loolu nag tax ba jaaykat yi vaisselle ñoom jamono ji ñoom ñëpp ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci koppar yu takku yi nga xam ne ni mu ngi dugg ci seen loxo. Ñu ci bëri ci ñoom nag di fësal ne mboolem vaisselle yooyu nga xam ne ñu ngi koy jaay, xaaj bi ma ngay jóge bitim réew, waaye itam réewum Chine. Reportage. Weeru koor di weeru jaamu Yàlla, julliti àdduna bi yépp di ko célébrer fa ñu nekk, kenn ku nekk ci anam ba nga ko baaxoo defee. Ginnaaw xiif ak mar ci journée bi yépp, soxna yi ñoom di def seen kemtalaay kàttan ngir mën a bégal seen njaboot bu waxtu dog jotee. Loolu nag moom moo tax ba jaaykati vaisselle yi seen affaire di dox lool ci jamonoy koor gi.
Waaw, jamonoy koor gi moom macha Allah, biñ duggee ci baraxlu bi moom njaay mi macha Allah, tubaar fakàlla laaw la cat, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Jamonoy koor gi moom macha Allah, sant nañ ci Yàlla bu baax.
Vaisselle moom macha Allah, koor lay gën a dox ak màggalu Sëñ Tuuba. Waaw, mi ci des yëpp moom kii la rek, passe-temps la rek, mais koor moom macha Allah dañuy sant bu baax, di sant Yàlla bu baax, di sant Yonent bi, di sant borom jumaa ji, te xam ne dëkkam bi macha Allah xéewal rek la.
Période koor bi moom dina xaw a fonctionner parce que ku ne koor xam ni dafa ànd ak bernde ak teralaate, te vaisselle moom dafa nekk ay articles yoo xamante ne bi dañ koy faral di yittewoo ci koor gi, surtout waxtu ndogu, parce que su ndogu jotee souvent jigéen ñi dañuy préféré teg ay bagages yu bees, ay thermos genre ay carafe ak ay verre, affaire yooyu noonu.
Tur yu bees, modèle yu bees, importation yu ñu jëlee ci ay dëkk yu sori, jaaykat yi vaisselle ñoom def seen kemtalaay kàttan ba client yi gën a bëgg.
Koor ren gi yii de ci la bokk, tarmusu VIP yi ak tarmus yu baax yi VIP yi nga xam ay junni lay jar, ak niveau yu bees yi ak ñoom seen strass yi.
Dëgg la, chaque année dañuy génne ay nouveaux tendances comme juste ay thermos, surtout su dee koor, ay bok comme ça, kaasu ban yi moo ëpp lu muy génn quoi, ak ay carafe genre lu ci bëri daal. Thermos daal mooy gën a bari yu bees comme koor gi, ak ay glacière, ak ku war ba ngoon xam na ni dana soxla glace, affaire yooyu noonu.
Thermos café bi dañ koy far, moo ci gën a dox, ay kaas glacière yooyu moom moo gën a jàll ci koor gi moom. Vaisselle daal maanaam yooyu moo ci gën a jàll ci koor gi moom.
Jëlal yi Yi niveau la ñun ñoo ciy bind "je t'aime", "I love you", di ci bind wax ju baax daa. Xam nga jéegi Touba, macha Allah, jéegi Touba moom amul fenn.
Lu ëpp ci vaisselle yi ñuy gis fii ci marché bi ci Touba moom, ñu koy jëlee ca bitim réew, fu ci mel ne Chine, Dubaï, Inde ba Europe.
Non, souvent yu ci bëri moom dañ koy importer, genre souvent am na ci yoo xam ne Chine, la plupart Chine la ëpp. Article yi ci gën a bëri Chine la ko suñ patron bi di jëlee quoi, Chine la ëpp lu muy jógee.
Bagage yi moom yëpp importé la. Yi am na yuy jógee Europe, am yuy jógee Siin, waaw, am na yuy jógee ci naar yi. Maanaam bagage yi lu ci gën a rafet rek importé la, yi gën a am classe. Li ma la wax daal ci murit yi, lu baax lañ bëgg, lu seer, bëgguñu lu yomb.
Choix yi wute lool, client yi kenn ku nekk di xool la nga gën a ittewoo nga di ko jënd. Ñiy jaay ñoom di fësal ne li ciy gën a jar bokk na ci glacière yi ak thermosu café yi.
Nii ay pièces la yu bëri, carafe bi ak plate bi def ànd ak kaas yi ak bool yi nga xamante ne ni danga ciy def sa ay kii moom lekk yi, waaw, caagiri yeeg soow yeeg yëpp mën na ko garder. Waaw, loolu moo taxoon moom laa ñëwoon jënd si.
Nga taamu Ramadan bi, bii xanaa bu bees la.
Waaw, bu bees la nag moom, ba pare dafa rafet. Dafa rafet, dafa présentable. Xam nga moom bii moom boo ko amee moom, wax dëgg Yàlla, sooy ndogu sax na da ngay sawar.
Waaw, dama ñëw jënd glacière bi ak quelques verres ak kii comme genre kaas yi ak thermos.
Bagage yu bari lool, taaru te wuute ay njëkk, terewul client yi kenn ku nekk xam nga li nga ci ittewoo. Ami moom jàpp ne weeru koor bu nekk dafa war a changer waañam.
Daanaka mën nañ na baax la, parce que chaque koor jigéen ñëpp ñoo ci yem, dañuy changer. Il faut ñu jëndaat yu bees, jëndaat ay vaisselle yu bees, ay yooyu. Loolu moom jigéen ñëpp ñoo koy def chaque.
Weeru koor jigéenu Sénégal yépp def seen kemtalaayu kàttan ba mën a taaj ndogu bu baax. Bu ñuy jàppee ni loolu le lu war lañ ci des, jàpp ne jigéeni Sénégal ñoom ñoo jonge.
Ah, xam nga koor moom jaamu Yàlla lañ wax ak sellal ak defante lu baax. Ñun xam nga suñu rythme yëpp koor la, maanaam nag chaque jour ñu ngi ci lu baax, mais koor moom dañu yokkaat suñuy talon. Koor moom xeeti baax baax yi ci lay génn, ci ngay defale sax ndijaay xeeti baax baax ba mu kontaan, ci ngay lal lal goo xam ne borom da koy tiim suur te du lekk. Jigéenu Sénégal nag dañoo jonge moom. Moom bu dee en matière de vaisselle moom dañuy toog ba ci yàgg, même bu du koor sax da ngay toog ba ci yàgg nga changer sa waañ, changer sa kii. Loolu moom jigéenu Sénégal ñoo jonge.
Waa, xam nga koor nag dafa nekk weer woo xamante ni day weer wu tedd, weer boo xamante ni dafa ànd ak teraanga ak ay xéewal. Ñu taamu toujours que ni chaque weer war nañoo bégal njaboot gi, te bégal njaboot gi, bégal sëñ bi bokk na ci nga teg ay bagages yu rafet a rafet, ndax dina tax loo yendoo woon ci koor gi, su ngoonee soo toogee bay ndogu, wax dëgg Yàlla da ngay gën a sant Yàlla suñu borom, ndax taar bi nga xamante ne weer wi da koo taaru, bu ko bagage yi taaroo noonu kontaante bu rëy day am.
Waa Touba ñoom ñun mënuñu leen a fay, jéeg-jéeg ñëpp ak xale yi mënuñu leen a fay, ndax ñoom lu mu gën a seer rek na rafet rek mën koo xool. Ñoom lu problème yi wër, lu bel ak lu boo moom yu baax rek lan bëgg ñoom waa Touba.
Jàngeen jëf mbokk yi teewlu geeg ci bàyyi gi xel, loolu moo nekkoon xibaaru ay bés bi ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewlu geeg ci bàyyi xel gi, di leen dig daje ay bés ba la ñu dëgmal. Jërë ngeen jëf.